Nee na keroog bi Cheikh ne tëll, malaaka yi dañu daw songu Yàlla, naan ko waxal sa waa jële nañu jox tariqa Seydina Cheikh, nañu jox salaatul fatiha, ñu di ko zikkar, di ko werd. Wal mala wal xuuru min bayni nawafidi fi xima mutafarrijatun fii kakal wildaani. Nee na keroog jigéenu xuurun ayni dañu mujj taxaw ca aljanna di yërndu ci fenêtre yi di bànneexu ndax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi mi ñu seen. Nee na keroog biñ ko koy jox ca Arafa, Ali Harazim Barada Alfasi Almaghribi nee na dañu nekk ci Faas, man ak Seydina Cheikh, ñu julli gee ba pare. Nee na Cheikh ne ma kaa ñu ànd. Nee na bi ma Cheikh ne kaa ñu ànd, dafa téye ci sama loxo, ñu génn ci buntu kër gi rek, mu ne ma Alioune Harazim, ma ne la bayk, mu ne ma gëmmal. Nee na ma gëmm, fi ma gëmmee rek Seydina Cheikh ne ma xippil. Nee na ma xippi, gis ñu ngi taxaw ca Arafa. Xoolal Maroc ak Arafa.
Léegi nan la demee? Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne Sidi Ali nee na dañoo toog ba yàgg, Cheikh Tidiane ni ma: Sidi Ali, ndax yaa ngeen njàpp? Ma ni ko maa ngeen njàpp kay. Mun ma acca topp ma nu dem. Nee na mu ngëb ci sama loxo diggante Faas ak jabalu Arafata. Nee na Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu ñaari jéego la ko def, xutwataani, jéggi jéggi wat. Nee na ñu egg jabalu Arafa, di jéggi maag Cheikh Tidiane yi, di jéggi, di jéggi, di jéggi ba àgg ci benn espace boo xam ni ñu ngi gis benn fauteuil, am ko toog ci fauteuil bi, am benn waay bu taxaw ci ginnaawam yore benn drapeau, am ñaar ñu taxaw ci ndeyjooram, am ñaar ñu taxaw ci càmmiñam, am ñeent ñu taxaw ñu toog janook moom, am benn waay bu beddeeku nele. Nee na Cheikh Tidiane yi ñëw fekk ñeent ñi toog janook waa ji, mu juróomeel leen. Nee na man Seydi Ali ma dem fekk waa ji beddeeku nele, ma ñëw ci wetam daal di ni ko: assalaamu aleyka ya rajul. Mu daal di ni ko: ma sababu hada al jam'i al mubarak, ma sababu hada al jam'i al mubarak? Mais mbooloo mu rëy mii daje fii tey, ana lan moo ko waral? Nee na waa ji ni dënn ba yàgg ëlbati ko joxoñ Cheikh Tidiane ni ko: cheikhaka hada, sa sëriñ bii moo waral àddina daje fi tey.
Léegi nag bi mu àndeek yonent bi, yonent bi da ko recevoir ci salle de réception bi, summi mantoom solal ko.
Macha Allah.
Bi mu ko solalee manto bi, ne ko Cheikh nañ génn, manto bi ngay génnee ci cérémonie bi. Ba mu yàgg yonent bi ne ko déedéet, soo génnee manto bi ci cérémonie bi mën nañ yaakaar ne yaa ko sol ëndaale ko, te damaa bëgg a wane ne man maa la jox manto bi. Moo tax da ko dindiwaat foofu. Moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nettali ko ne ko daf la solal manto bi nag bihi wa fil i'laani, dala ko solal ci biir, summi ko, génnaat ak yow ba ci pénc mi, waliyu Yàlla yëpp taxaw, mu solalaat la manto ba, muy maqaamatul xatmiya.
Te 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 la ilaha illallah. Gis nga loolu ni mu amee, ni Yàlla amee la amee. Wallahi Yàlla xam na ko. Xoolal, nee na ma di ko waaw, kii toog ci fauteuil bi kan la? Mu ni ko moo di yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam. Mu ni ko ñaar ñi taxaw ci ndeyjooram, mu ni ko kii mooy Sidna Abu Bakrin Siddiq, kii mooy Sidna Umar ibn al-Khattab. Mu ni ko ñaar ñi taxaw ci wàllu càmmiñam, mu ni ko kii mooy Sidna Uthman ibn Affan, kii mooy Sidna Ali ibn Abi Talib. Mu ni ko ñeent ñi toog janook moom nag, mu ni ko kii mooy Sidna Ibrahim, kii mooy Sidna Nuh, kii mooy Sidna Moussa, kii mooy Sidna Isa. Cheikh ñëw juróomeel leen. Seydina Ali Harazim ne nu toog ba yàgg rek, jékki-jékki yonent bi alayhi salaatu wassalaam addu bi lisaanihi, ca làmmiñam mu tedd wa, dal di woo yonent Yàlla Nuux, dal di ni ko: yaa Nuuxu yaa najiy Allah, yaa Nuuxu yaa cheikh al anbiya, inni jacaltu Ahmad Attijaniya haada xalifatan lii. Yow Nuux, yow mi deyaaleeg Yàlla, yow Nuux, yow magum yonent yi, yëgal ni bés ni tey jël naa sama manto, summi naa, solal naa Cheikh Tidiane, def naa ko mu di sama xalifa. Yonent Yàlla Nuux daal di ni ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, gërëm naa yow yonent Yàlla Muhammad. Ñu toog ba yàgg, yonent daal di jékkiwaat, daal di adduwaat, daal di: ya Ibrahimu ya xalil Allah, inni jaaltu Ahmada Tijani hada xalifatan li. Yow yonent Yàlla Ibrahim, yow mi xaritu Yàlla ba, jël naa si Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, def naa ko mu di sama xalifa. Nee na yonent Yàlla Ibrahim ni ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, gërëm naa yow ndawal Yàlla li. Ñu toog ba yàgg, yonent Yàlla Muhammad: ya Moussa ya kalim Allah, inni jaaltu Ahmada Tijani ya hada xalifatan li. Yow Moussa, yow ma nga xam ne yaa doon waxaaleeg suñu borom tabaraka wa taala, daan dégg kàddoom ga, yëgal ni bés ni tey jël naa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane def ko muy sama xalifa, muy sama représentant, di sama kutaay, summi naa sama manto solal ko. Kooku ni ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, gërëm naa yow yonent Yàlla Muhammad. Yonent toogaat ba yàgg daal di ni ko: ya Isa ya kilmat Allah, inni jaaltu Ahmad Tidiane ya hada xalifatan li. Waaye yow Isa, yow mi nga xam ne yaay kadduk Yàlla ga, yaay baatub Yàlla ba, ndax kun fa yakunu ci la bawoo, moo tax ñu ko daan woowee kilmatullah, wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam. Dégg nga?
Yëgal ni bés ni tey jël naa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane def ko mu di sama xalifa. Yonent Yàlla Isa ni ko qabiltu wa raditu ya rasulallah. Gis nga bi loolu amee, mboole yonent ya fa teewoon, mboole xutbu ya fa teewoon, mboole aarif billah ya teewoon ca daje ba, ñoom ñëpp ba yonent yi daaneelee, ñoom ñëpp dañoo tànku wax ji tàmbali: qabilna wa radina ya rasulallah, qabilna wa radina ya rasulallah. Qabilna, nangu nañu, wa radina, accepté nañu, gërëm nañu, amuñu benn ñagg-ñaggi xol ci li nga def, ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li. Gis nga nag bi loolu amee, ndeysaan, ñu daal di toog ba yàgg, ñu daal di toog ba yàgg, jekki-jekki am benn leer gu faqe asamaan. Sidi Ali Harazim mooy nettali de, daal di ñëw ba ci bopp Cheikh Tidiane bi radiyallahu taala anhu, daal di cay wërngalu wërngalu, daal di nekk benn kaala. Nee na looloo tax ñu ko daan woowee taajul aarifin. Nee na bi loolu amee, ñu daal di toog ba yàgg, ndeysaan, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam dal di futti mantoom, dal di koy sol Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Yonent yi ñëw jaayanteeg moom ci tariqa Tijaan laa wax ak li ko yonent def ab xalifaam sallallahu alayhi wa sallam. Daal di jékki-jékki daal di ni ko: ya Ahmad Tijani, if'al fa fi'luka fi'li wa amruka amri wa idnuka idni. Wallahi loolu la ko yonent Yàlla Muhammad wax: ya Ahmad Tijani, yow Cheikh Tidiane, if'al, defal, jaayanteel ak gaa yi, ndax fa fi'luka, sa jëf yow, fi'li, sama jëf, wa amruka, sa mbir, amri mooy sama mbir, wa idnuka, sa ndigal, idni mooy sama ndigal, jaayanteel ak ñoom. Cheikh Tidiane di jaayanteeg gaaya. Te kat ku muy jaayanteel day jàng salaatul fatihi, ngay jàng salaatul fatihi. Moom nga dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy di ko wax: yatalaqanuuna salataka al uzma allati ma baadaha lil jilsi min qurbani.